Ba pare Momar ces temps-ci dalul sama xel dara, dafa mel ni comme si dafa tàqalikoo ak sagoom.
Sama kër turandoo du jàmm ci man. Te tata, defal attention si diggante sama papa ak maam fi temps yi ni ñuy doxalee neexuma dara.
Loo bëgg a wax foofu? Monsieur Adama, yaa ngi may bëgg a bett. Xam nga ne yow danga ma nëbboon sa jikko.
Yow li nga bëgg waxagoo ko de.
Eh, li nga bëgg rek laa bëgg.
Mooy couple sa jëkkër yaa di taxawaal ak.
Eh booy xoolal, wax ji na doy de, dégg nga?
Yaa may jox lu ma dund yow bay limiter samay parole.
Maa ngi mel ni ku dëkkatu ci kër gi. Sama papa bu nekkul mook sama tante moo ngeeg moom fi di.
Te da nga fas yéene lekk na ni.
Bee suur bu dee Sira la ñuy liggéey de, liggéey boobu jàpp na ndax turam laa fekk ñu bind ko ci guro bi.
Waa léegi fan la dem?
Amadou, loolu su ma ko xamoon dinaa la woolu fii. Man instant bii dafa maa dawloo ba sama dënn bi di metti.
Mais ba waxaatu la lu jëm ci Sira rek. Waaw.
Yow kan ngay waxal téléphone?
Zakaria, man musuma xam di nga ma contrôler bay lijjanti ku may wax ak téléphone.
Xanaa bi laa jàpp, yaa ngi taxaw de, lan la?
Laay damaa sonn coor boy, naaj dafa tàng.
Ñëpp a sonn boy.
Ah boy, gel bi ñor nu mu tudd?
Sira, Sira.
Boy, baadu sira bi nekkoon ci neni bi la faroon.
Waaw boy. Ba fa la nekk?
Maa ngi nii su ko jumaa ji.
Ok, voilà, léegi ma nañ jéem a daje buntu gaale kii Sira, dégg nga? Non, parce que je pense bien que nen yi nga foroon, tu te rappelles, xaw ma nen yi, xaw ma guro yi, dañu bindoon ci turu Sira. Non, bu dul Sira boobu. Non, kon coïncidence am na quoi.
Ah bon? Waaw, ok, coolu maa ngi ñëw.
Boy, defal lu gaaw waay te bàyyi taxawaay dégg.
Ay waay booy, dimbali ma, maa ngi nii di ñëw.
Bello.
Waaw.
Yéen xanaa ko ni wër ni dañ leen di fay.
Yow mën naa laaj benn affaire.
Waaw.
Yow tax nga ko?
Ah, damaa xam ne naaj tàng bi ñuy wër koo xamante ne xamuñu kañ lañ koy gis.
Booy, bu ne gunge bi da lay sonal, mën ngaa dem ñibbi. Man de toute façon amaloo ma sax benn njëriñ ndax xooloo bàyyiwoo.
Fatim.
Zakaria. Zakaria, man fi mu toll nii jommi laa def. Biir Dakar foo xalaat rek war naa fa.
Man moom moo jógee fii dinaa dem xool comment faire pour passer l'information si tësi wala si journaux yi.
Sira boo amul ay rab sëf nañ ko.
Yow kan nga soupçonné?
Yow wala buur rek.
Kan mooy bu?
Bu benn cousin bu ko yàgg a topp mu bañ ndax yow.
Si elle est à moi, man ban intérêt laa am di ko liggéey?
Pas yow, mais sa famille bi nga xamante ni bëgguñu ko. Mais aussi mën na nekk buur parce que yàgg na koo topp moom aussi mu bañ. Te yéen góor ñi moom capable ngeen lu nekk.
Franchement parler, instant bi je sais plus quoi penser.
Ah, fan yële de sa sër bi ñëwoon na fi. Bi may génn si waañ bi maa ngi ko gis mu fa sëgg di am lu muy for.
Marème, Marème amaa na audace ñëw fii.
Maaleykum salaam. Ay yéen fan yii sonal naa leen.
Non, c'est normal. Même bu fekkee amuñu yenn affinité yi, ñoo bokk koñ bi, te en plus samay client yaa ngi, donc bu ñu leen mën a apporter suñu aide dañ koy def. Te bi sax loolu moo ñu fi tax a jóg quoi. Bello, wax ko.
Ba jàmm la.
Fan yii passé seen sele ba yoon bi fekk naa fa ñu teg fa ñeenti nen ak benn guro. Ci guro bi ñu bind fa turu Sira.
Jël ñeenti nen yi bàyyi fa guro gi avancé.
Mais boy, yow noo mën a fekkee ay nen di ko jël?
Waaw, su ma xiifee nag.
Mais Fatim, su ma man waga la.
Kii de copain Sira bi ko bëggoon takk dara.
Mais wuy ma, lii da ngeen ci jóg. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Da ngay jóg nga dugg ci àll bi léegi ñu war la fa la Sira nekk.
Allô? Oui. Waa Zakaria, ça va? Ah waa, damaa génnoon. Du yaa ngi kër ga, maa ngi ñëw, xaar ma fa. Ok. Waa kii lu may wooyee nii di yuuxu nii?
Momar, tu ne veux pas me dire qu'est-ce qui se passe?
Rien de grave, ma chérie.
Ta réaction me montre tout le contraire. Te Mame Fily m'a tout raconté ci seen yoonu keroog bi. Li xew yëpp wax na ma ko. Baadu danga foog ni damay dal sa kaw moo tax nga may ignorer ni.
Non, toi aussi. Noo mën a xalaatee loolu? Je ne sais pas quoi te dire rek.
Momar, sa distance bi dafa bëgg a yàgg di. Tu n'es plus attentionné à ta chère épouse. Yow xooloo est-ce que maa ngi lekk wala est-ce que maa ngi naan ou bien est-ce que je dors bien, est-ce que je me porte bien. Wala danga ma mere ba tey ndax keroog li ma joxoon Adama autorisation pour mu génn.
Tu sais ni ma nekkee kilifa ci kër gi noonu nga ko nekkee.
Évidemment.
Kon dogal boo munti jël aw ma lu ma si wax. Sa wareef nga def rek.
Mais Momar, dans ce cas, y a quoi? Lan nga ma mere, lan laa la def?
Xam nga di nga jur sewlawam alors que xamoo si moom dara.
Tout à fait.
Ak événement yi fi jot a xew nii, je me suis rendu compte que suñu doom yi jur rek lañ ci am.
En parlant de jur, soxla woon naa la pour ñu waxtaan.
Vas-y, je t'écoute.
Momar, tu seras bientôt père.
Yow fan nga jëm nii?
Balaa ngaa wax ak nit doo ko nuyu.
Waaye li ngay dox di la nuyu. Fan nga demoon laa wax.
Waaw, nuyu ma. Nuyu ma rek. Nuyu ma.
Yow foo jëm nii?
Daa am lu may lijjanti.
Fatim waxoon na ma ñëwaat nga gàlle. Yow la laa la wax ci gàlle boobu?
Léegi nag danga ci gis problème.
Non, gisuma ci problème sax. C'est juste que yow da nga dëgër bopp. Te man problème laa lay dawal.
T'inquiète pas, y a pas de souci pour yow rek. Loo bëgg yàlla nay jàmm. Ma koy bàyyi.
Baax na, foo jëm nii?
Daa am lu may lijjanti, maa ngi ñëw. Yaa ngi yegg kër ga?
Waa gàlle laa jëm.
Kon nag ma xaar la.
Waaw, ok. Si kanam.
Nag ma xaar la.
Waaw, ok, si kanam.
Ok.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Ana paa bi?
Yow la ma ne.
Waaw, mooy man.
Nee na nga def après na la wax.
Écho bi lu mu wax?
C'est un garçon.
Oh putain, doom bi ma yàggoon a rêvé moom nga may indil.
Waa, gis nga.
Jël sa jabar def ca la jabar ngeen de sa taaw. Eh, jël sa jabar def ca la jabar ngeen de sa taaw. Ngeen de sa taaw. Ah, fii nag bii laa lay may. El di suñu, el di suñu, el di suñu rompanti somparampi rampandara. El di suñu rompanti sompantinti romparanta. El di suñu, el di suñu.
Léegi nag?
Nañ wut solution wala ñu stand by ba ci kanam rek.
Yow laay déglu, wutal solution.
Loo ma siy déglu?
Sama yaay fan la jëm?
Nañ wax ci maag yow moo gën.
Kon yow li ngay nekk ak man yépp yaa ngi consommé.
Léegi lan nga bëgg? Damay fanaan ak moom noonu di ko xool ba fajar.
Man sama yaay bu biiree sax sama yoon nekku ci. Su wasinee nga ngénte te bul ma sonal.
Lenn laa gis comme solution mooy ñu arrêté relation bi, ndax mu ngi sori te sa yaay bu amee doom situation bi day gën a délicate.
D'accord, yow loo bëgg Yàlla nay doon jàmm, waaye y a une condition.
Muy lan?
Nga wax sama yaay ne ko yow laa njëkk a xam ci góor.
Mais kon bul ma wax d'accord.
Si, parce que duma fi am jëkkër du fekk ci man dara. Léegi lan laay wax sama yaay?
Léegi comment faire?
Gis nga yow li lay xaar sax dafa ñëwagul.
C'est-à-dire?
2 mois wa ngi nii gisuma sama règle te demee laa war a dem hôpital. Gis nga bu dul infection xamal ne ñaari ngénte mooy am ci kër gi. Te iPhone bi ma waxoon gisaguma ko.
Parce que xam nga ne tey sonn naa trop. Lenn moom mën naa la ko wax, man maa nekkatul fii di wëral kenn, loolu dama koy teel a.
Ak dëkkandoo rek booy.
Ah ko la. Oui, man maa fi nekkatul di wëral kenn, dama lay wax lu leer. Te faram boobu xoolal rek nga faram bu réew boobu noonu, te ñu ngi nekk fii di wër ba bëgg a dee, ñu ñëw foofu moom il se permet di wax lu ko neex.
Ah, baax rek nekk di wax ci waajur waga boobu ngay lijjanti, boobu daa jar a lijjanti. May wax muy jaay nabaate noonu.
Xiif naa de.
Xaaral ma dugg fii nii, ama ma lijjanti coow. Pour ma coow baax. Def naa trop ay yow mooy
Yow booy, est-ce que amul looy lekkaloo sa biir bi yow?
Non, dama jaaxal trop. Yow dërëx rek.
Su ma nee doole.
Avancé. Avancé la wax.
Aba. Sedd nga de. Ban na ma jërëjëf.
Loolu kay.
Lu xew?
Ah, moom bëgg a jommal fii ñee.
Ah, lu ma.
Ah, nee na na fi teew. Daje ci jardin bi rek, bàyyi mu ñëw. Soo jiwul.
Te mënoo maa wax nii nii nii.
Naan dama koo bett. Te bu fekkee man rek ni ma mel noonu la góor ñëpp mel. Non, kon suur na góor quoi.
Adama moo la wax loolu yow. Neexul ba neexul na, mais sa booy dafa mën a fen de. Mor jaaxal na, dafa mën a fen.
Sérieux quoi.
Te booy fii la ma woo di jooy. Lu mu waxul da koo fàtte. Genre neen si li ngeen bàyyante noonu da koo métti. Ba pare tey moom mu ne suur na góor quoi. Kon pourquoi mu bëgg yéen ñaar ngeen gis?
Neen daal li fees xolam foofu mu génnee ko. Te pour cela moom fees su fees rek ko arrangé.
Waxi dof. Ah booy dafa bëgg gars yi passé éponge bi rek. Pour yéen ñaar ngeen lii ko.
Man ne fa. Bàyyi waaw, bàyyi mu ñëw. Passé éponge kay.
Ah yow booy yow.
Yow ñu xool ba xam.
Ah temps sama gàll libre na de, te lal bi moom mat laa mat.
Bàyyi yooyu, man melu ma ni yow.
Mat laa bees na de.
Xam nga yow génnoo lijjanti coow. Ana coow bi?
Da ngay jënd mburu.
Bàyyi sa yi ngay Génnee lekk li ngay lekk ñoo naan ay.
Da ngay jënd mburu laa. Booy fii soos rek a fi des, amoo mburu. Toogal noonu. Naanal ndox.
Waa mami, seen kër gi bari na bruit de, lu tax kenn mënu fi xalaat?
Ah, sama papa yore ñetti jabar ñuy jur di teg rek. Ah, bëri moom kenn waxatu ko, dañuy jur, sama papa day jur di teg rek, bureau bi moom il faut mu bëri si biir kër gi. Amam fili lu xew?
Xanaa maag Mamar.
Nga am problème?
Ci problème bi loolu si leen jëm de.
Ah, yéen a ka tal. Ah, koy coupé noonu Momar?
Zal la de.
Zal. Kon Zal mu ngi si dund ba léegi moom. Woo.
Jéggal ma, tum naa ko, tum naa ko, tum naa ko, tum naa ko, jéggal ma, jéggal ma, jéggal ma, jéggal ma, tuub naa ko, tuub naa ko, dootul amati. Yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu, jëppeelu rëppeelu, jël sa xol laax saayu. Maa ngi jéggalu, mënuma woon dékku dégg dëgg bu dëggu, bëggantu làmbantu farantu. Yi maa ngi jéggalu, sa rongoñ yi tuuru, sa xol bi buubu, sa àdduna bi direku. Danga bëggoon te sincère, ab doof bu gàddu lance-pierre. Waaw.